Oustaz Matar Sarr, yow moom toujours sa bañal ci Ousmane Sonko dafay gën a fës, waaye ñun loolu amuluñu solo. Nga bañ ko, nga bëgg ko, yaa xam sa affaire la. Mais jikko hypocrite bi nekk ci yow ci boppam lañ bëgg nga xool fenn foo ko tafale.
Naby Vision.
Parce que dañuy gis ni ngay génn ci di défendre Mame Matar Gueye Jamra ci booy yi ñuy dal ci kawam. Ñun loolu taxu ñoo jug de, mais Mame Matar Gueye Jamra, position bi mu jëloon la ko Yàlla attee ak lii, parce que Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck ay xarit lan. Moom mu génne wax ni koo ànd ak xawma plus de 30 ans xamoo ci lu mu nekk, loolu ay tappale la. Bëgg a taqal Ousmane Sonko ak xam na ni Ndiaga Seck doon dund daf koy làq. Léegi moom démb mu ni doomam xam mën a nekk complot par maam, peut-être mën a nekk affaire complot, parce que gars yi dañ ko ciblé. Moom musul xam ni doomam nekk, musu ko soupçonné. Léegi la moo tax léegi moom mu ñuy wax doomam moom soupçonné ko fee, te kee doomam la moom dëkkal bi mu jur si géñam. Léegi kee Ousmane Sonko xarit la, nga ni force daf ko war a xam. Léegi ñun nag ci loolu la ñuy kaas. Position bi mu jëloon dafa politique ba mu dafa war a nekk apolitique, mais daf ko politiser ba mu ëpp, ba tax na dafa génnee bañeelam ci Ousmane Sonko. Yooyu itam loolu moo la daal, bul dugg ci kàmb boobu noonu, yemal ci li nga war a yem, parce que li nga def erreur bëri na loolu. Da nga topp sa sëriñ bi nga jokk nag, moo la dugal ci détail yépp, parce que ku ne xam na ki nga jokkaan la. Moom bëggul Ousmane Sonko, du ko naane ndox. Moo tax détails yi ngi dugg yëpp moo la ci dugal. Yemal ci sa focus ci sa débat wu tarixa bi ak ci l'islam bi yooyu nga yem ci, parce que bu fekkee da nga défendre en tant que jullit rek ba Mame Matar Gueye Jamra dal ci ko Ousmane Sonko, défendre Ousmane Sonko en tant que jullit. Kon nag en tant que jullit taxul nga wax, da nga politique, da nga am foofar. Kon may nit ñi jàmm.
Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziyaare, kii mooy Mame Makhtar Gueye bu Jamra wala borom Jamra, ndax ban Jamra daanaka moom dong laay gis muy wax ci turu Jamra. Xam naa mooy porte parole ba, mooy secrétaire ba, mooy léppi Jamra. Xam naa ne moom, parce que pour nga gis nit ku taxaw di wax turu Jamra moom bëriwul, mooy léppi Jamra. Dañu wax ni doomam dañ ko jàpp ci affaire lesbienne ak affaire drogue. Waaw, xibaar bi nag wér na, ndax li tax wér na moom, man maa ko diglu moom ci boppam, Fall Ndiaga contacté ko di ko ci laaj, mu wéral ko bay wane ni doomi diw ak rakki diw lu mel nii daloon na leen nangam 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 nangam. Egg na ba ci sax na ci yoon def liggéeyam képp, moom jëlu ci benn part. Loolu man maa ko dégg ci làmmiñu Maam Maxtaar. Kon Maam Maxtaar Guèye wéral na ni doomam ji Fatou Bintou Guèye dañ ko jàpp ci affaire lesbianisme. Léegi nag loolu moom yéenewu ma ko, ndax ab jullit la te ab nattul moo ko dal nii. Waaw, nit nag yàgg naa xeex lu bon ba noppi doomam nekk ci naka su dul noonu, loolu yàgg na jamono.
Naby Vision.
Waaye man li ma xaw a jaaxal mooy Maam Matar moom, ñu baree bari damaa gis ñu taf ko, yéene ko lii ku dal ci natt bi dal ci kawam lool. Ab jullit nag du yéene mbokkum jullit am natt, waaye xam naa ñu baree bari li tax mooy Maam Matar xeex bi muy xeex ci Jamra, xeex bi dafa sérieux wut, xeex bi sérieux wut, da ciy leble di ci fay bor. Xam naa loolu tax ñu bari nag di ko kaañu. Bu ngeen seetloo bi ñu bëgg a tabaski ji, génn di wax ci affaire góor jigéen, wax ju bizarre, naan ponkalum politicien buñ màggal tabaski jee ba ñëw rek da ngeen gis liste bi ponkal dana daanu. Xam ngeen de da doon léew booba de, ponkalum politicien mu am mbooloo dana daanu bu ñëwee nangam nangam. Ban tabaski bi tam xarit bay bëgg a màggal noonu, gisuñu ke gisuñu itam doon wax dara. Waaye daal singili yi muy singili ak tamit parparloo gi nga gis ci moom moo waral lu mel nii bu xewee ci moom ñu baree bari yéene ko ko. Maam Maxtaar ak ku mel ni yow kuy woote jëme ci lu baax, na góor góorlu woote ko ci façon boo xam ni dañu xam ni kii lu baax doon ko tax a jóg. Parce que kuy xeex affaire góor ak jigéen, affaire góor jigéen, affaire lesbianisme ak yu mel noonu, man njort naa ne nit ñi seen conscience tranquille ñëpp dañ laa war a jàppale. Lu tax ñu baree bari mënuñu laa jàppale, faruñoo ak yow, mooy woote win wi ngay woote win moo ñaaw, ni ngay waxee di anarchie, coow lu bari, engagé ñenn ñi, adressé ay parole ñoo xam ne ci léebu nga koy jaarale. Yooyu moo tax ñu baree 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 bare jàppe nii ñu jàppe. Mag nga, xeex nga ba sonn, Yàlla na Yàlla jàppale la. Lii la dalee ab natt bu metti ci yow la, xam naa ne Yàlla na ko Yàlla teggi. Waaye nag xeex bi da nga ko war a tàmbalee sa buntu kër. Xëy na yaa ngi def li nga man, nga góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax sa doom ji jàppoon nañ ko ci yu mel nii, du affaire lesbianisme, waaye jàppoon nañ ko ci scandale sexuel, nga jënd glace. Lii nag Yàlla na sedd ak jàmm. Waaye nag Ni nga taxawee doo nga tax nit ñi mel ci yow nii de, foo làmb dégg ni ñu ne la kaay. Waaw, doy na waar lool nag. Waaw, liste bi nga yoroon nag wax ay góor jigéen ak lesbienne ñoo ci ne, xam naa sa doom ji nekk coon xamoo ko woon xëy na, mais daal ni ngay liggéey daal si réew te Jamra nag ñu xam ñuy Jamra daal, yow doo moom day Jamra xanaa yow Mame Matar Gueye borom Jamra, porte parole, ah, secrétaire général, lépp Jamra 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 Jamra. Ana membre Jamra yi? Ah, yéene moo ko de, waaye bu xeex bi sérieux woon daal ñu baree baree bare moom duñu anarchie sa kaw. Yàlla yàlla nag defal la jàmm. Xam naa lii dana metti nag ci kilifa gu jiitee la muy xeex ak njaboota doomam na ca lëjj, metti na, waaye yàlla woyof ak jàmm. Waaye boo sérieux woon ci combat bi kon ñu bari dañ lay yërëm ci lii la daal, mais da ngaa mësta sérieux ci combat bi ngay combat affaire dañ ciy xeex, di ci fay bor, di ci tudd. Yaa ngi doon léebu nag guddi ak bëccëg, suba ngoon, bonko nu politicien mi bëgg daanu buñ tabaski cee ba noppi nangam nangam. Vidéo yaa ngi man maa ngi vidéo ba léegi sax, loolu nag gisaguñ ko ba léegi. Ndekete doomi ponkalum xeexkatu góor jigéen mooy daanu ci affaire lesbianisme, loolu moo ñëw.
Ay waay patriote yi, patriote yi, kaa am na.
Naby
Patriote yi, kaa am na. Wooy Mame Matar Gueye, patriote yi, wowoo, kaa am na. Mame Matar Gueye menn mi, Mame Matar Gueye menn mi fi doon wax ay yor na li su góor jigéen ñi. Patriote yi, ubbi leen seen nopp yi ngeen déglu ma. Mame Matar Gueye Sandi Jamra mi fi nekkoon naan liste la yor, liste góor jigéen, après tabaski beeg, après tamxarit beeg, Njaga Sekk ak patati patata, di taqal doomu jàmbur yi di duur rek. Doom ja de inculpé nañ ko, jàpp nañ ko. Doom ja, doom ju jigéen ja lesbienne la, jàpp nañ ko ci lesbienne, jàpp ko ci drogue, poudre bu weex bi. Boo leen jógee naan da ngeen di xas Seydina Ousmane Sonko, te Seydina Ousmane Sonko gën seen ndey, gën seen bàyyi. Léegi nag père, yow ak sa ñaawaay, yow tey waroon naa jàkkaarloog yow rek, xool la nan ngay yeewoo quoi, yàgg sa kanam gu mokk gu wow. Sa doom bii góor lesbienne la. Sonko voté woon na fi ne góor ak góor waruñu sëy, jigéen ak jigéen waruñu sëy. Fii li fi dagan ci suñu réew te ñu xam ko mooy jigéen ak góor ñoo war a sëy. Ngeen jël loi bi de, ñu jugé ko de, ngeen ñu sànni ko ne la yéen ñëpp ngeen di kontaan, di tëb, di foo, di ree. Conséquences yi nag muy nii. Mame Matar Gueye, ndexete sa làmmiñ bu rëy bi yëpp, yor naa liste bi, yor naa liste bee, ndexete yow sa doom rek doyoon na la liste, sa doom rek doyoon na la liste. Lesbienne ak góor jigéen kiif kiif si say neuf boo ci juutal benn la, les jigéen lesbienne, góor jigéen. Mame Matar Gueye, lan ngay wax waa Sénégal? Du ma la ne looy wax waa koñ ba de, lan ngay wax waa Sénégal? Muskalaf bu toll ni yow, bejjaaw kaw bejjaaw suuf, yow doom nga, yow xoolal, yow xoolal, Sonko sa doom la. Lu ñaaw lu ne, billaay Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku. Sonko seul la ñuy topp ñun. Sonko, Sonko seul, lépp dina leer incha Allah si kàttanu borom. Yéen paa yu mokk yu tojotoo yi nga xamante ni aduna xamatu leen si dara, seen life jeex na. Booy bu ndaw ñëw taxaw ne day redressé dëkk bi. Yéen paa yëpp, yéen paa yu toj yu mokk yu rajo xoo yi ak jeegu kooba brajo yëpp, ngeen takku ne da ngeen di xeex ak ay xale yu ndaw yu bëgg a yor réew mi. Yéen a ngi fi, ñoo ngi fi, barki Seydina Mohamed, yéen a fiy jógee, ñun ñu toog fi. Sonko seul toog fi. Waaw, xam nga liñ naan yàlla ay ci potum buur, yàlla ay ci potum buur quoi, yàlla rek moo ay ci potum buur. Waa di nuyu patriotes yi, di leen siyaare, di leen bëggee. Mame Matar Jam la moom vidéo bi. Waa di siyaare patriotes yi, di leen bëggee, di leen wax ne taalibe Sonko la. Ñun Sonko la ñuy topp. Sonko ku ko songu sànku, Sonko yaabo ku ko songu sànku. Sonko tooñul kenn, Sonko amul affaire ak kenn, Sonko talul kenn, Sonko Sénégal la tal, Sonko Sénégal la tal. Partagé leen ma vidéo bi, ngeen laal cœur aimé. Ku laal cœur aimé, yàlla na nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko, du yàgg dara. Dama ne képp ku laal, ku vie aimé partagé, yàlla na nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko balaa muy am weer, parce que Sonko tooñul kenn. Sonko yaaboo ku ko songu sànku.
Naby Vision.
Mame Matar Gueye, sunu maam, sunu maam mu yàgg mi, sunu maam mu toj mu mokk mi, déglul fii ñu wax la. Seydina Ousmane Sonko sa moroomu doom la. Fii nga toog si télé plateau toog nga fa ne nit mënul ànd ak nit 38 ans.
Yow yaa ne Sonko mënul ànd ak Ndiaga Seck 38 ans te mënul xam ne góor jigéen la. Foofu daa am loo fa bëgg a jàngal nit ñi quoi, dafa am loo fa bëgg a wax nit ñi di leen ko junju te ñeme woo ko wax. Te loolu boo ko waxoon lekk nañ la ñun bu yàgg. Lii nag sa doom la, Yàlla ay ci potum buur. Lii sa doom la. Partagé leen vidéo bi ngeen laal cœur aimé. Ku ko def Yàlla na nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, te Yàlla na nga bokk ci ñuy votel Seydina Ousmane Sonko 2029. Képp ku ko ku laal cœur aimé, mayal leen ma Seydina Ousmane Sonko ay cœur yu rouge ak yu vert am pa gaay Sonko seul, wala ku commentaire ne Sonko seul, Yàlla na nga bokk ci ñuy fal Seydina Ousmane Sonko 2029. Sonko tooñul kenn, Sonko yaaba ku ko songu sànku. Mame Matar Gueye, lii de sa doom la, lii sa doom la. Kii 30 et quelque mot na 35 su ma juumul. Jigéen la waaye du xale de, mag la, 30 atam romb na. Yow nga ne musoo xam, yow nga ne musoo xam sa doom bi nga sukk jur ko yow si sa butit, si sa geen googu la sa doom bi génnee. Te yow nee nga musoo xam ndëngateem homosexuel am ak jaayum drogam, nee nga yow musoo koo xam. Sëgam nag yow yaa sëgam yow Matar Gueye Jamra mu mokk mu toj mu rajoxoo mi, yaa jur sa doom ba mu nekk ci say loxo 30 at, 30 at, te musoo xalaat ne sa doom bi lesbienne la wala sa doom bi day jaay drogue, da ciy yëngatu. Ah, jom mi nag amul heure. Père, arrièreal, sa taxawaay baaxul, arrièreal, arrièreal Jamra, arrièreal ba ca ginnaaw. Yéen yow góor gi toppal si rang bi ci ginnaaw nga arrière. Lii moo taxoon Sonko ne dem leen ngeen dindi ci garde corps yi nekk buntu ci paa boobu, jëlee leen ko fa. Kii yorul ris, kii xamul luy lis, gisul lis, di taqal doomu aadama yi. Ku nekk ngeen yeewu taqal ko, ku nekk ngeen yeewu tooñ ko si mbirum góor jigéen. Te yéen ñii di taqal doomu jàmbur si mbirum góor jigéen yëpp, kenn ku si nekk sa kër lesbienne a ngi fa. Yow benn, yow Matar Gueye, yow sa bos feeñ na, sa doom bi lesbienne la, jaaykatu drogue la, drogue diir nag, lesbienne la, caga la. Moroomu jigéenam lay jàppanteel di ci bànneexu, di ci ku jigéen ki bu jàppee cusi moom mu jàpp cusu ku moroomu jigéenam, su jigéen ki su roosee, su roofee si suuf moom tey mu roof baaraamam. Lesbienne yi noonu lañ koy dundee, di maccante di fóonante. Sa doom loolu lay def. Li sa doom di def nag musoo toog wax ko nit ñi, parce que nee nga musoo ko xam. Tey nag Yàllaa ay ci potum buur, Yàllaa ngi nii, Yàllaa ngi wone saa su ne. Dem leen rek bañ a bàyyi Seydina Ousmane Sonko, continuer leen. Man dama bëgg chaque jour ngeen di continuer rek di wax Seydina Ousmane Sonko, ñu koy gën a bëgg. Père, sa doom bi nga jur si sa geño, ci sa gandal boobu.
Naby Vision.
Sëgëm yow yaa mun a taxaw lu ëpp 30 at nga jur ko, mu lëndëm ci yow cris, munoo xam bonam cris. Te yaa doon fanaan ndoog moom ci benn kër, benn néeg ngeen di yeewoo ndoo, nga koy fayal ndekki, di ko toggal, nga koy jox añ, reer, ndekki, fayal ko jàng, muy dem di ñëw di fanaan si sa biir kër nag, musul la rëcc. Sëgam yow yaa munul xam yow père, yow naa fekk doom raam nga, yow gisagoo dara. Jamra, Jamra, gisagoo dara. Partagé leen vidéo bi. Sonko yaabo seul, Sonko yaabo.